Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya ila billah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Ngaabu Xam-Xam TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di wax ne mbokk yi, kuy gan ci seen bi nga abonné tey like vidéo yi te di ko partagé. Ñoo ngi koy sàkku ci yéen, rawatina like bi. Mbokk yi, tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci def ay njañse, benn taxaw seetlu ci guerre bi nga xam ne doxoon na ci diggante Israël ak Iran. Tey nag ñu fas yéene cee ñëw ci ak leeral gu yaatoo yaatu goo xam ne buñ mënta indi lépp it, la ci ëpp danañ ko ci indi. Loola nag bokk na ci li ci jiitu mooy guerre bi fan la jóge ak sabab biñ ci lii sabab bi dëgg-dëgg, nga xam ne ñoom ñi nga xam ne congu nañ congu gi, lan lañ ci bëggoon, lan lañ ci jublu woon, ndax am nañ ko ci wala amuñu ko ci, ak Iran congu gi ñu ko congoon lan la ci am ak fan la ko mën a yóbbu moom Iran. Tey ci loolu lañ fas yéene waxtaan ak yéen. Képp ku ko déglu rek di nga ci gis njariñ yoo xam ne danga ko mën a jariñoo, mu doon ak dolli ko. Bu dee ci ñun lépp loo xam ne juum nañ ko ci, ngeen jéggalu ko. Mbokk yi, di wax na guerre bi nga xam ne dox na ci diggante Iran ak Israël bokk na ci planifié bi nga xam ne tegoon nañ ko, muy daaneel régime bi. Te daaneel régime bi bu ñu waxoon nag ñoom feeñ na ci kàddu yi Netanyahu, feeñ na ci kàddu yi Donald Trump, ndax ñoom kenn ku ci ne wax na ko yëy yàbbi. Waaye ñoom ñu wax it, ñoom ñooy demaat ba ci biir ñu weddi seen bopp, ndax ku ne xam ne guerre bi ñoom biñ koy programmé, soo jëlee ni nga xam ne planifié nañ ko ngir ñu bari mën a comprendre dëgg-dëgg enjeu bi nga xam ne moo nekkoon ci guerre bi, dañuy dellu ci année 60 yi, jamono bi nga xamee ne saa Iran moom moo fa nekkoon, doonoon ab buur ci Iran. Kon na ngeen xam ne Iran, nii nga gisee yenn réew yi yor ay buur, Iran yi noonu la demee woon. Muy saa Iran moo doonoon buuru Iran. Ginnaaw ba mu fa nekkee it nekkal fa américain yi ak occident yi, loolu dafa demoon ba mujj metti, mu naqari mboolem ñi nga xam ne ñooy nitu diine yi nga xam ne nekkoon nañ Iran, ak ni mu doon salfaañee diine ji, di salfaañee diine ji ci nu mu ko neexee, comme nii ngeen gisee buuru Makka bi di doxe noonu, di dindi lu bari ci diine ji, dafa saxal loo xam ne diine ji daf koo tere woon, ci ay baar yi nga xam ne ay sàngara la ak favoriser football kat yeeg fokkat yeeg, ba ñuy dugg ci biir Makka sax di fa def ay défilé mannequin. Yooyu nag la kii nga xam ne sans Iran, nii nga xam ne Ben Salman noonu la nekk foofu ci Makka, loolu moo amoon fi nga xam ne mooy Iran. Ñu nekkoon ci caaxaan yooyu nag di ca dox. Waa Iran ñu tàmbali di fowe seen diine, te ñoom dañoo am ngëm-ngëm ci diine. Biñ gisee ne sans Iran mi daal saa su ne mi ngi salfaane diine ji, di indi ay luwaa yu yees, di gën a saxal ak nguuram, di gën a isolé ñi nga xam ne ñoom niti diine yi lañ, di jàpp di tëj ak di def jëf ju ne mu jëf ko ci ñoom. Loolu nag bokk na ci li indi révolutionnaire bi. Moom sans Iran mi nag, bi muy nekk buuru Iran ba bañ koy daaneel ci jamonoy Ayatollah Khomeini, bi mu koy daaneel boobu moom amoon na doom joo xam ne moom mi ngi tuddoon Rida Baxluwaay. Moom Rida Baxluwaay moom noonu doomam la woon. Moom sans Iran nag, bi ñuy daaneel régime am, muy bi nga xam ne mooy révolutionnaire bi, bi mu amee, biñ ko daanelee moom sans Iran, moom doom ji dañ ko yóbbu fële nga xam ne mooy États-Unis, fa la doom ji newoon. Waaye doom ji moom avant révolutionnaire bi am na 19 ans. Xam ne bi révolutionnaire bi am boobu mi ngi toll ci 19 ans, ndax 1960 la juddu moom Rida Baxluwaay. Rida Baxluwaay moom nag, bi mu dawee it dem Amérique, américains yi fat ko, ndaxte moom baayam moo ko américains yi dañoo am ak juboo, te ñoom la fa nekkaloon. Daanaka lu ñu bëgg rek mu nekk ci, comme ni nga gis yeneen buur yi fi nekk yi yëpp di doxe. Nga xam ne buur yëpp ñii di nazisme yi ñoom ñoo ko fa teg. Waaw, ñoom ñoo ko fa teg. Teg yéen leen fa teg nag, dañ leen faa teg rek ngir ñu nekkal leen fa. Buñ demee ba noppee nekk ci seeni intérêt, ñoom ñëpp dañ leen di daanal. Comme ni nga gisee Mohamed Morsi ni mu nekke woon ci Égypte, doon koo xam ne dañ koo fal démocratiquement, ñu xëy xëy complété ko, daaneel régime am, ray ko. Kii fa nekk jamono bi nekk fa mooy Abdou Fattah Sisi, nekkal leen fa, bokkoon ci waa Mossad. Loolu nag bi nga xamee ne am na it, ñoom ñu def révolutionnaire mooy Ayatollah Khomeini, ci lañ daanele saa Iran ci 79, 1979, ci lañ daaneel régime boobu noonu.
Biñ ko daanelee nag, kii nga xam ne mooy Ayatollah Khomeini, jamono boobu génne nañ ko, ñoom dañ koo génnoo, dañ koo exilé, génne ko réew ma. Biñ ko génnee, moom mi ngi nekkoon France. Bi muy ñibbisi ci avion bi nga xam ne ci la wàcce, bi muy ñëw, ñoom Occident yi jàppoon nañ ne it waa ji day ñëw tafuwaat ci ñoom. Waaye bi mu demee nag ba lépp na ci loxoom, dana leen nan la ñuy doxee. Ni ñuy doxee nag mooy yéen waa réew mi yéenay tànnal seen bopp ndax dañuy continuer nekk ci pays laïque wala dañuy ñëw nekk ci république islamique, ban ngeen ci tànn. Loolu nag nga xam ne am na Iran, amoon na Turquie, muy ki ñuy wax Moustapha Atatürk. Moom it dafa fekkoon dawlatul xusmaaniya, mu daaneel ko, ñëw indi fa pays laïque, di daj, di toj jumaa yi, toj sorool yi, tere fa noddu. Loolu lépp moom loolu daf ko defoon, muy Atatürk nekkoon ca Turquie. Kon nga xam ne ñoom loolu lépp dañ koo defoon ngir rek fay l'islam ci seen projet bii nga xam ne ci lañ nekkoon, muy new ordre mondial bi nga xam ne togg nañ ko lu war a jege 100 at. Loolu ñu nekkoon nag tax na bi Ayatollah Khomeini waxee ñi nga xam ne ñooy iranien yi ne leen léegi tànn leen lan ngeen bëgg, peuple bi ñëpp jug taxaw, comme ni ngeen gisee ñuy def pétition nii ngir bëgg a génn ci kuréel googu nga xam ne mooy wàllu kuréel gi saytu wàllu nucléaire, te peuple Iran bi ne dañ ci na ci état bi génn, ñuy def pétition pour bu nu amee benn lim bi mën a cee génn. Noonu nag la demee woon. Ñoom ñu ne Ayatollah Khomeini dañuy jóge ci pays laïque dem ci république islamique Iran. Biñ defee noonu nag, ci lañ taxawal nag kuréel gi di attewoo ci atteb l'islam, mooy atteb sariya. Moo tax Iran lépp lu fa nit mën a def, lu mu mën a doon, donte ne buñ la gisoon nii nga rey nit ba noppi sax, duñ tëb tëb rey la. Bala ñu laa rey danañ la siise ba noppi doog laa rey. Loolu bokk na ci li nga xam ne lu ñu teg la, mu doon lu ñuy doxee ca na ko seen maam ya doon defe ca siècle yu njëkk ya, nga xam ne képp kun fa mas a jàpp, bala ñu laa rey danañ la atte ba wax ne lii ci lañ la atte, lii nga def, lii lañ la atte, lii lañ la teg. Ndax ñoom dañuy bëgg saa yoo demee ci archive yi rek fekk fa kenn ku ci nekk ku ñu rey rek, danañ wax ne lii tax ñu rey la, lii nga def, lii ak lii ak lii, atte bi lii la daaneel. Moom nag bi nga xamee ne teg na, dafa def révolutionnaire bi, dafa am ñoo xam ne ñoo koy yor, téye ko di doxal li nga xam ne mooy lépp lu jëm ci wàllu militaire, daal di teg benn président boo xam ne it mooy yore wàllu économie bi ak luy doxal ci yenn di. Waaye nag bëri na ci loo xam ne ngir ñu dugg ci guerre wala ñu def dara, bala moo mën a am, faww kii nga xam ne moo jiite révolutionnaire bi, garde révolutionnaire bi, day joxe kàddoom, comme ku mel ne moom bi mu fi nekk mooy Ayatollah Khomeini. Ayatollah Khomeini, ginnaaw bi nga xamee ne nag jóge na fi, lañ fi teg kii nga xam ne moo fi nekk di kilifa gu màgg gu tedd gii fi nekk, muy Ayatollah Ali Khamenei mii fi nekk. Moom mii nag masoon naa nekk président Iran, masoon na ko nekk. Kon moom ku am xam-xam la te kuy dund ku gudd fan la, Yàlla may na ko gudd fan la. Masoon nañ koo tentative ngir bëgg koo rey it ci jumaa ji nga xam ne fa la daan jiite, waaye Yàlla dogal sottalut rey googu noonu. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel. Bi nga xamee ne nag révolutionnaire bi am na ba Ayatollah Khomeini ne fi ba ni mu fi jógee, kii nga xam ne mooy Ali Khamenei wuutu ko fi, nekk fi nag ci jamono bii ba jamono bii ñuy wax. Loolu nag doon na loo xam ne dafa metti ñi nga xam ne mooy Occident yi. Tax na nag chaque jour ñi ngi jël ay sanctions. Bi mu amee nag muy 1979 ba léegi, ñu teg ñu embargo leen. Embargo boobu ñu leen def nag, ñoom ñëpp comploté leen ci bépp fànn. Ay xaalisu Iran yu bëree bëree bëri yoo xam ne mi ngi nekkoon ci bitim réew, ñu daan ko jëfandikoo, États-Unis tekki loxo, ndaxte dollar bi, marché mondial bi, dollar lañ koy jëfandikoo. Dollar boobu nag Amérique moo ko moom. Amérique nag da ci am pourcentage, waaye dafa boole seen intérêt yépp mu teg ci loxoom ne dootuñu ci jot, daal di koy jël moom. Comme ni ñu defoon Russe, ne léegi mboolem intérêt mi mu amoon Europe ak yi mu amoon ci yenn réew yi Occident yi, ñu ne dañ ciy teg loxo, wala ñu jël ko sax di ci financer Ukraine pour mu continuer guerre bi. Noonu lañ defoon Iran, waaye yemuñu ci daaneel économie Iran. Lu ne ñu teg ko sanction bu ne ñu teg ko Iran ngir rek ne économie daanu. Léegi nag bi ñu demee ba xam loolu it, ci la ñoom garde révolutionnaire bi waxtaan ak ki nga xam ne mooy seen njiiti réew mi jamono boobu noonu. Ñu waxtaan ba tënk. Jamono boobu sax Ali Khamenei mi moo fi ne. Ñu waxtaan tënk mbir yi, teg ko ci yoon woo xam ne ñoom li ñu bëgg danañ ko mën a am. Lañ focus nag ci seen biir réew mi, li ñuy bay, li ñuy dunde, lépp ñu koy fas yéene di ko jële ci seen biirum réew, comme que dañ leen a complété ba wan leen ginnaaw. Ba ci yenn ci seen mbokk muy Ligue arabe, nga xam ne ñoom ñëpp dañoo dem ba mujj gi ñu mel ne luy beddi ñi nga xam ne ñooy Iran.
Waaye teewuti ñoom ñu am ngëm-ngëm nekk ci seeni liggéey nag, xam nañ ne bis dana ñëw ñu attaqué leen. Moo tax guerre bi ñoom yàgg nañ ko préparé depuis 79 bi révolutionnaire bi jàllee. Ci lañ nekk, nekk ci, nekk ci ba tàmbalee am doole. Ñu gis ne Iran mi ngi am doole, Iraq mi ngi am doole, te lii bu ñaari réew yi bu ñu demee ba am doole, li ñu bëgg ci seen new ordre mondial bii ñu doon teg ngir bëgg mu dox du mën a ne. Lañ ne nañ ñoom ñaar buñ ci bu dee nañoo jël benn réew mi xeex ak moom du baax ci ñoom, waaye nañ fexe ba ruuxale leen ñoom ñaar. Loolu moo waraloon guerre golfe bi ngeen xam ne amoon na, doonoon guerre bu tar bu metti ci diggante Iran ak Iraq. Jamono boobu nag ñoom ñëpp dañoo ànd jàppale Iraq muy Saddam Hussein ngir contrecarrer ñi nga xam ne mooy Ayatollah Khomeini. Ci lañ ne ba Yàlla dogal nag iranien yi ñoom joxe seen deret, comme lii ngeen gis tey général bii def ko, ne yéen waa Iran na ngeen xam ne day man day seenu dongala, sun ma doon rey di ma rey may dee di dee di dee ba muy 100 yoon, du tee it damay jug ngir fas yéene leen a servir, xam ne man seenub dongala, seenub jaam laa bu leen war a tarbiyewu yéen waa Iran. Loolu nag la iranien yi defoon, jiital ñenn ñu jaar ci kaw bomb yi, bomb yi kalaate, ñoom ñu mën a jàll ngir mën a atteindre seen objectif bi nga xam ne moo leen taxoon a jug, bañ am ndam ci kaw Iraq. Bi loolu jàllee it ci lañ bàyyi mu continuer. Iraq ñoom continuer nag di muy Saddam di làqatu ci suuf moom it ngir taxawal ngànnaay yi nga xam ne mooy nucléaire, am programme nucléaire am nekk ci moom Saddam. Programme boobu nag Saddam mi ngi ko tëraloon maanaam ci année 80, ci année 80 yi biñ génne ci année révolutionnaire bi rek bu dugg ci année 80 yi, jamono boobu ci la Saddam nag tàmbali woon nekk ci programme nucléaire am muy Irak. Bi mu ci nekkee nag américains yi xam nañ ne kii bu xasee ba am nucléaire réewum jullit la, te ñoom bëggoon préféré woon benn réewu jullit am bombe nucléaire, te benn réew rek moo ci am bombe nucléaire mooy Pakistan. Te dañoo xamoon ne Pakistan bu amul bombe nucléaire Inde mën na xëy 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 attaqué ko, ndax boobu américains yi wóoluwun Inde 100%. Kon loolu it dafay mat a bàyyi xel. Bi loolu bokk na ci li tax it ñoom ñu def tout pour taxawal seen arme nucléaire ci ay pàcc-pàcc yoo xam ne def nañ ko ba niñ ko boucler mu àndandoo mat. Ci lañ gis ne nag Irak mi ngi taxawal arme nucléaire, ci lañ tàmbali nag di ko attaqué, di ko attaqué. Ñoom américains yi ci lañ ko attaqué woon nag seen bopp, frappé li nga xam ne mooy arme nucléaire bi. Loolu nag ñu ngi ko amaloon le 7 sixième mois 1981, ci lañ ko njëkk ko amal frappe yooyu ñu defoon ko yàq nucléaire bi. Waaye teewuti Saddam nag tàmbaliwaat di jugaat ndànk-ndànk di former di former waat ba niñ ko attaqué 2002 ba xeex boobu am fa ban niñ ko faate ci 2006 ci bisub tabaski moom Saddam. Loolu nag jàpp nañ ne kon foofu mission bi mat na. Kon léegi ñoom li ñu bëggoon mooy am benn base Amérique, li ñu bëggoon ñooy am benn base ci Irak ngir mën a jege, gën a jegewaat Iran, ngir di ko gën a mën a yëddu. Ndax Iran pour nga dugg fa duggin wu yomb wu gaaw a gaaw a gaaw di la dimbale, faaw nga jaar ci côté Iraq bi moo gën a baax. Bu dee côté Azerbaïdjan bi dafa bëri xeer, bu dee ci yeneen yeneen côté yi pour nga dugg fa du yomb lool. Loolu nag bokk na ci li tax nag ñu ne kut ko kut ñoom nañ am base foofu noonu. Ci lañ wutee ay base teg ko fa, nekk ci base yooyu nag di liggéey ba ci lañ bombardé woon kii nga xam ne mooy Qassim Soleimani ci base yooyu noonu ba Iran bombardé waatoon ko. Waaye biñ continuer di dox nag négociation di am ba 2000, ba bi nga xamee ne léegi kii ñëw na 2006, 2006, 2007 jàpp ci jamono yooyu noonu Barack Obama ñëw nag, ci lañ indi nag teg négociation yi. Ndax jamono boobu yëpp teewul révolutionnaire bi ñoom ñi ngi continuer di liggéey ay kii yu ama am solo, gën a efficace ci wàllu xam nañ ne bis dana ñëw gars yi danañ leen attaqué. Moo tax ñoom véewun à 100% ci li nga xam ne moom la Pakistan amoon muy ay avion, donte ne Iran amoon na ay avion, waaye Iran boobu mi ngi gën a concentré wu ci li nga xam ne mooy ay marine ak li nga xam ne mooy missile. Ndax xamoon na ne bis dana ñëw gars yi tëjal ko ay jawwam, suñ ko tëjalee seeni jaww nag moom ay missilam fi mu bëgg mu jaar fa dana fa mën a jaar. Moo tax mu doon def arme lourde yooyu. Ci la nag ñiy dem ba mujj gi ñu naan Iran day jël ay bërigo rek di ko peinture, waaye li muy wax lépp dara amu ci. Naari ñoom loolu lañ daan wax, boo masaan wax dañ naan Iran ay bërigo la jël di ko peinture, waaye Iran amuñu li ñuy wax nekku ci ñoom. Bu xuusi yoon yi génnee it ñu ne ñoom it dañoo yor ay kii di ko peinture rek, waaye loolu nekkul. Biñ demee ba Yàlla dogal Barack Obama nag négociation amaat ngir léegi iranien yi teg ci seen loxo ne leen, ndax Ayatollah Khomeini biñ ko njëkkee wax dana ñoom li nga xam ne mooy nucléaire dafa araam, ñoom duñ ko defar. Waaye loolu da ko wax ci kaw, waaye nag ca suuf bu kenn xam lu ñuy jëfandikoo, ndaxte Bi mu koy wax, xam na ne bu ne day defar nucléaire wala mu ne nucléaire lu baax la nangam, kon li fi ñu bëggoon a jëm duñ fa gaaw a yegg, ñu kar leen, complété leen ñoom ñëpp, soto leen. Te bu boobaa bu OTAN bépp jugee dal ci seen kaw, mën nañ leen a nasaxal. Te ñoom dañoo doon ñu man diplomatie. Moo tax Ayatollah Khomeini bàyyi noonu ne lii nga xam ne mooy nucléaire dafa araam, léegi ñoom amuñu ci soxla. Waaw, amuñu ci soxla. Yi ñuy taxawal ni ne dañ koy dimbandikoo rek pour maanaam mën a wéyal seen liggéey ak jëfandikoo seen wàllu courant. Loolu it biñ demee ba nga xamee ne Barack Obama ñëw na, ñuy def seen pacte boobu noonu ñu ko doon signé, ci lañ leen xamal ne ñun kat lii defuñu ko ngir di ko jëfandikoo ci militairement, waaye dañ koy def ngir di ko jëfandikoo ci lu jëm ci wàllum pàcc ak yu demee noonu. Léegi nag biñ waxee loolu, bokk na ci li tax nag ñu bàyyi leen ñu continuer di ko liggéey. Biñ demee ba kii nga xam ne mooy Trump nekk fi nag, ci la gis ne moom loolu arrangé wu ko, loolu dalutum xelam, loolu menace la ci moom, moom loolu la jàpp. Te loolu lépp nag jaare ko ci israéliens yi, ci lañ tàmbali nag di planifier lii nga xam ne moo xew nii, di planifier, di teg ngir ban plan lañ war a teg ngir mën a attaquer Iran, yàq mbooleem lu xeetoog nucléaire rek ñu taqali ko ak Iran. Iran it bi ma xamee loolu it ci la tàmbali nag defaraat ay yeneen site nucléaire yu bëree bëri yoo xam ne yu stratégie la, yoo xam ne ngir nit di yegg ca du yomb, yu secret la. Te sànq nii rek maa ngi gis sax benn message, benn xibaar buy génn ci waa Mossad bi ak waa Israël, ñuy wax ne mu génn ci Yeddu Ahronoth, ñuy wax ne Iran dese na ay site nucléaire yu secret yoo xam ne kenn xamul fan la nekk. Kon loolu da koy firndeel. Bi nga xamee loolu nag, ci lañ tàmbali nag def ci biir suuf si, defar ay sites yoo xam ne yu stratégie la, yoo xam ne ngir nit negg ca du yomb. Ci lañ teg yooyu yëpp ba nga xam ne fi ñu bëgg a yegg ñoom yegg nañ fi, ba buñ bombardé woon yenn yi du tee yeneen yi fonctionné, te liñ bëgg danañ ko mën a def. Waaye ba tey ñu teg ci loxo nit ñi ne leen ñoom ba ci Ali Khamenei, avant ñu dugg ci guerre bi, gis nga ko bi ñuy dem ci négociation yi muy diggante Trump, Amérique, te ñuy dem foofu nga xam ne mooy Oman ngir defa négocier. Dégg nga lim génnaat wax daan ne ñoom amuñu intérêt ci ngir defar bombe nucléaire, ñoom li ñu yor seen nucléaire bi dañ koy jëfandikoo ngir courant. Nga xam ne loolu la tegaat ci seen kii. Ñii nag nekk te ji ñuy wax yooyu yëpp ñu ngi ci seen plan. Bi Trump ñëwee nag ci toogam bu njëkk la xëy xëy ne mbooleem convention yooyu ñu signé woon yëpp léegi génn na ci, yooyu yëpp léegi génn na ci. Kon Iran dakkalu ko, mais Amérique moo xëy xëy génn ci. Bi mu ci génnee nag, ci la attaqué Xaasimu Souleymani. Te boobu noonu bokk na ci Xaasimu Souleymani biñ koy attaqué, liñ leen gëmloo woon, ni ma ko waxee woon ci waxtaan ya jàll, dañ leen a gëmloo ne leen Xaasimu Souleymani mii rek mooy danger bi ci Iran, buñ ko xasee bi éliminé lépp jeex na. Ndax Xaasimu Souleymani moo def li nga xam ne noonu la Iran tege ci Moyen-Orient bi ay troupe. Muy Xaasimu Souleymani bokk na ci li mane fii nga xam ne mooy Houthi Yamani, bokk na ci ñi mane Hizbullah, bokk na ci ñi mane ñi nekk mujahidin yi nekk Iraq. Taxawal ñooñu ñëpp nga xam ne tey jii nii buñ jugoon ngir song ñooñu ñooy jug rek, bu bëggee dóor ñooñoo koy dóoral, comme ni mu amee woon ci diggante Hamas, Hizbullah, Houthi ci Yaman ak mujahidin yi nekk Iraq. Ñoom ñu ne buñ ko éliminer moom Xaasimu Souleymani rek mbir mi mën na. Loola nag da ngay gis ne kon booba lañ jublu woon mooy buñ ko éliminer rek mbir mi bu amee rëng-rëng ñu mën a daal di ñëw rek indi doomi saa Iran ji di Rida Baxluwaay ngir mën ko taxawal. Moo tax Rida Baxluwaay bi mu demee 19 ans la am, ñoom ci lañ ko jël dugal ko ci seen biir, jël seeni culture ba soppi ko def ko mu doon ab yahud. Daanaka moom ab yahud la, nga xam ne jaamu yahud yooyu di jaamu lay def, mbaxane yi yahud yi sol moom lay sol, li yahud yi def lay def. Kooku nag buñ ko bëggee jël ngir jalaat ko ci kaw jullit ñi ngir mu jiite leen, loolu mënul ne. Loolu nag bi mu amee ñoom ci lañ continuer di def seeni planifié. Moo tax ñu ne lii xew nii planifié nañ ko 7 ans, 7 ans muy cong mii ñu conge ko Iran, planifié nañ ko 7 ans. Biñ ko planifié nag tàmbali nag nekk ci lañ jël muy gis ngeen kooku bokkoon ci espionnage Mossad bi nga xam ne français la, muy jigéen jooju jóge France doon ab yahud, jóge France ñëw ne ab jullit la, tuub nekk ci seen biir, ndekete di def ay interview lépp di ko def, ndekete moom it ab yëddukat la. Daal di fexe ba kilifa yu bari denc ko ci kilifay Iran yi, fu mu fa dem nag def fa appareil yooyu nga xam ne appareil yëddukaay la, ngir rek mën a xam ñoom ci lan la ñu ne ak nu ñuy toogee ak lu ñuy def. Ndekete loolu lépp ay plan la yoo xam ne ñoom tegoon nañ ko ba tey. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy programme bi. Ñu ne ci loolu ñoom di planifier, di dugal ay drone ba noppi jëlaat ci biir dëkk ba li ñuy wax ci askan yi nga xam ne ñoo fa nekk, ñooñ ñëpp ñu jël ci askan yooyu noonu dugal fa. Waaw.
Dem ci biir yennati askan yi tamit, convaincre leen, dig leen xaalis bu bari, ndax wax nañ ne lii nii biñ koy planifié nañ ko 1 milliard de dollars lañ ci fere, moo doonoon fere bi. Coût bi nga xam ne moom lañ génne ci xaalis ngir fay ñi nga xam ne mooy espionnage yi ak ñi doon liggéeyal ak Mossad ak ñi nekkoon ci biir Iran yoroon drone yi, jàngal leen wàllu ci baat fànn yépp, ñu jàngal leen, dugal leen ci biir réew mi. Ñu doon ay nit ñu baree baree bari ñoo xam ne placé nañ leen fu ne, ba ci Hormuz sax am na ñu bëri ñun fa placé woon, ñoo xam ne démb rek wane nañ ko ne foofu jàpp nañ fa ay caméra yu xor yu garaaw ak ay drone ak ay lu bëri ci wàllu matière explosion yoo xam ne amoon na fa ci Hormuz boobu noonu. Ñoom jàppoon nañ ne bu ne prix rek cong mi moom dañ koy daal di réussite. Te loolu ñu daan ñoom nag buñ kiyee ñu ne léegi nañ dem ci négocier. Ci la Israël tàmbalee génn ne na Iran dem ci négocier ak Amérique te d'accord mook Amérique, li Amérique di teg mu nangu ko, su ko nangu danaa ko song. Boobu Israël bi mu naan danaa ko song, danaa ko song, boobu fekk na moom mi ngi programme li muy programme lépp ci biir Iran. Mbooleem service Mossad yi, li ëpp ci service Mossad yi, lu dul chef ñëpp mi ngi leen tabbal ñu dugg biir Iran, ak ñi nga xam ne ay xeet lañ yoo xam ne ci biir Iran la ñu dëkk te jënd leen, ak yennati kuréel ya fa nekk nga xam ne ñoom dañoo contre régime bi, ak ñennati siixa yi nga xam ne ñoom ñoo leen formé woon. Ndax na ngeen bàyyi xel ne nii ngeen di gisee ñu naan wahabi yoon, comme wahabi yoon ni ñu radicale di attaqué yenn ci sufiyanke yi, di attaqué siixa yi, noonu la amee ci biir siixa yi it ñoo xam ne kuréel goo xam ne it noonu lañ leen fondé. Nga xam ne tey jii ni ma ko yàgg di waxee, ku leen tëraloon Ali Khamenei mii ñu rey ko ci kuréel yooyu noonu, doon kuréel yu radical nekk ci biir siixa yi, doon ay siixa ñoom it nee nañ di wax ñooñu noonu, ñoom ñooy dem bay di gën a di wax wax ju doy waar. Waaw, ñooñu nag seen téere yi ñu bind lañ dem ba di ko askanal yenn ci kilifay siixa yu mag yi ñu xam, te ñooñu noonu defuñu ko, ndax bari na téere yu ñuy wax di ko jëmale ci siixa yi, seen kilifa yi binduñ ko, waaye dañ leen koo dàkk, dañ ko da ñeneen a ko bind ba noppi adressé leen ko na ñoom ñoo ko bind. Ni mu amee ci téere yu bari yoo xam ne ki ñuy adressé na moo ko bind, bind ko, noonu la amee ci siixa yi. Waaye loolu nag biñ jëlee ñooñu noonu, jël leen ñu bari, ñu jël leen ci nag, ñu ne ci seen biir di leen liggéeyal, dégg làkk wi, xam làkk wi, man ko dugg dëkk ci biir réew ma di doxal. Loolu nag bi mu amee ci lañ planifié, jàpp nañ ne bu nee peut-être rek lañ bëgg danañ ko am. Ndekete jamono boobu nag ci lañ tàmbali nag ne dañuy dem ci négocier yi. Négociation yi nag bi nga xam ne nekk nañ ci, teewut Israël fu mu toll di wax naan na Iran dem ci négociation yi, te bu déggoowut ak Amérique, bu boobaa nag ñun li ñuy def xam nañ ko, li ñuy def xam nañ ko, danañ leen attaqué. Attaque boobu nag biñ koy def ci laataam ñu koy amal, boobu fekk nañ ñu amal première waxtaan. Waa Iran it ñoom ñi ngi am nañ renseignement, xam nañ li xew, ci lañ wax na ñoom du ñu toog ak Amérique direct, mais indirect la waxtaan wi doon. Moo tax biñ nekkee Oman nekkuñu direct, waaye indirect lañ nekkoon doon def ci waxtaan yi. Waaye waxtaan woowu noonu biñ ko amalee amalaat ko, ci lañ wax ne léegi beneen waxtaan bi nañ ko amale fi nga xam ne mooy Italie. Ca lañ ko amale Italie. Ginnaaw bi ci la Iran dogu ci ne nag moom waxtaan wuy mën a amaat wu ne fee lañ koy amale fi nga xam ne mooy Xamaan. Nga xam ne bi ñuy nekk ci biir waxtaan yi, ñoom ñi ngi identité di identification, maanaam mbooleem kilifa yi ñuy jokkalool yëpp, fan ak fan lañ dëkkee, fan lañ nekkee, nan mooy seen dëkkuwaay, fan la ñuy nekk, ban barab la ñuy nekk, bu ñuy waxtaan fan la ñuy waxtaane. Loolu lépp fekk ñu ngi leen espionné. Lu ci bëri nag ñi ngi ko jaare ci WhatsApp bi. Waaw, te moo tax Ali Khamenei waxoon na leen kon ne leen yéen mbooleem ñi nekk ci administration bi, moytu leen di jëfandikoo WhatsApp te ngeen ciy bàyyi xel, comme nañu defoon biveur ca Hezbollah, bipeur ca Hezbollah, ne leen yéen ñëpp na ngeen wattandiku ci WhatsApp, ndax ci la ñuy mën a identité yéen ba di leen kii. Kon nga gis ne guerre bi biñ koy tàmbali ci wàllu renseignement jaral na leen ba ci données personnelles yi nit ñi am sax ñu jaar ci ngir nuñu faagaagale yenn kilifa yi. Te loolu lépp da cee am, nga xam ne ci lañ lay localiser, xam fi nga nekk, xam lépp, ba nga xam ne bu ñuy jug yow day fekk na maanaam yow nag wun tër ba ren ba dara desul lu may ren. Dañuy saa yu leen soobee dañ ñëw jël paak bi rek dawal. Moussa nag looloo tax mu doon bàkku ne jekku, jàpp ne jekku na Iran ba bu ne prix moom première cong mi mooy li mu bëgg lépp day am. Moo tax mu planifié ne 404, 402 personnes, waaw, 402 nit yoo xam ne ñëpp planifié leen ne cong mu njëkk bi ci lañ leen war a rey. Looloo tax nag ci biir waxtaan yi, laataa waxtaan yi jegg, ci la attaque bi am. Ndax boobu it waxtaan yi Trump wax na ne Bëri na ñoo xam ne jokkoon na ak ñoom, te ñi mu jokkoo looloon ñëpp doon wax ak ñoom pour ñu mën a dem ci négociation yi nangam, ñooñu ñëpp faat na leen. Kon am na ci ñenn ñoo xam ne ñoom li ñu gis mooy bi ñuy jokkoo, kon ñoom booba fekk na ñu ngi leen doon li ñuy wax maanaam di leen pirater ngir mën a xam ak localiser leen ba xam ñii ñuy waxal fan lañ ne. Ndax guddi gi ñu waxee Trump, ci guddi googu lañ leen attaqué, te fañ leen attaqué ñoom ñëpp fa lañ nekkoon, am benn réunion bu ñu fa doon amal, ñu fekk leen foofu attaqué leen. Kon loolu dafa am lu muy wane. Attaque boobu nag, bi ñu koy attaqué, bokk na ci li ñu bëggoon mooy Iran dafa doon réew mu mag a mag, te kii nga xam ne mooy Rida Pahlavi dañoo bëgg a daaneel ñoom, ci lañ ne dañoo bëgg a daaneel régime bi fi nekk, teg fi beneen régime boo xam ne dootul doon menace ci ñoom. Loolu nag, kan moo leen ko mën a defal sale boulot bu bon boobu? Mooy ki nga xam ne mooy Rida Pahlavi. Moo tax moom mu jamono bii nag bi mu amee rek, ñu bëri xamatuñu woon waajooju mooy kan. Ci la tàmbalee génn def ay tweetam, bind ak di génn di sorti ci journal yi ba ci CNN yëpp, di wax naan régime bi fa nekk régime dictature, dañ leen faa war a jëlee. Di wax di soññi waa Iran naan leen génn leen yéen ñëpp ngeen def maanaam révolutionnaire ngir jële fa régime bi fa nekk, man faa tegaat ñeneen. Loolu lépp bi mu koy wax, ñoom lii la lii rek lañ ci jubloon ngir lan mën a fexe rek daaneel régime bi. Moo tax bi muy amit ci ñi nga xam ne mooy Mossad, am na ñun fa dugal ñoo xam ne ñooñu pour wàllu sabotage lañ ciy jublu, ngir ñoom mën a génne mbooloo mi wane ne maanaam lii waa réew mi ñoom ñoo génn léegi, ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy manifester ngir mën a daane régime bi. Kon léegi ñëpp war nañoo bàyyi xel ne ñii def lii waa régime bi la, waa régime bi lañ bëgg a daaneel. Su boobaa nag, lii ñu bëggoon ci Iran am ko ci objectif bi mooy xaaj réew mi. Iran ni mu doone woon réew mu mag, ñu xaajaat ko, soppiwaat logo bi nga xam ne moom moo fi nekkoon, doon logo bi nga xam ne dañ cee def laa ilaha illallah, ñu mën koo dindi def ci gaynde gu yor jaasi. Ñoom loolu lañ programme yi ngir soppi daaneel régime bi. Ñoom bi ñuy cong mi, loolu lañ ci jubloon, mooy daaneel régime bi. Buñ daaneelee régime bi, soppi drapeau bi, dindi laa ilaha illallah gi, turu Yàlla wi ci nekk, def ci gaynde akub jant ak li nga xam ne mooy jaasi. Xaaj réew mi nag ñaari xaaj ba ñetti xaaj boog. Benn xaaj bi moom lañ bëggoon def ko ñi nga xam ne mooy Blues yi, ñu jagleel leen ko, mooy côté bi jëm côté Azerbaïdjan, ñi nga xam ne ñooy Kurdi yi ci côté Turquie bi. Bu boobaa buñ daaneelee, buñ xasee ba daaneel ñi nga xam ne mooy Iran, bu boobaa amatul benn réew boo xam ne dana fi nekk di am doole, ndax Iran rek lañ jàpp ne mooy menace bi dëgg-dëgg. Suñ ko éliminer, dinañ mën a wéetoog ki nga xam ne mooy Pakistan. Pakistan xam ne loolu moo tax mu teel a daw tafu ji ca Iran ngir di ko jàppale. Turquie ñoom it loolu lañ nësër, ndax dañoo bëgg jël ci Azerbaïdjan, dolli ci doo jël ci Turquie, jël tuuti ci fi nga xam ne moo waraloon waa ji muy Ibrahima Raisi, muy bi muy dem Azerbaïdjan doon fa def benn kii buñ doon amal noonu foofu noonu. Loolu la nësëroon, ci lañ nësëroon maanaam fi nga xam ne mooy foofu ñu doon defar, muy barrage boobu ñu defaroon ci diggante Turquie ak Azerbaïdjan, te Yàlla dogal muy Ibrahima Raisi, Yàlla suñu borom moom ko ci diggante bi foofu noonu, ñu boole ko ci Azerbaïdjan, mu mujjee bokkaat ci Azerbaïdjan, ñu jox ko mu bokk ci Azerbaïdjan. Ñu dindiwaat ci Iran, jël ci Turquie, jël ci Iraq, boole ko def ko mu doon réewum ñi nga xam ne mooy Kurdi yi. Kon moo tax fii mu ne nii ngeen gis kuréel yu bari jugoon nag ngir bëgg bu pëccoxoo amee rek ñu mën a ñëw jéem a daane régime bi, far Yàlla gàntal ko. Te loolu mooy seen yéene. Te nag loolu moom bu ci kenn naago ba tey, ñoom liñ bëgg duñ ci gaaw a naago mukk. Buñ jéemee sottiwuti, dañuy continuer waat di jéem. Nga gis ne ñoom bu dee ci côté fi nga xam ne mooy Pakistan, danañ fa jël tuuti ci Pakistan, boolewaat tuuti jël ci Iran, boole ci Pakistan, boole leen nag def ko mu doon réewum ñi nga xam ne mooy Bulus yi. Nga xam ne ñoom yéene boobu moo doonoon seen yéene, muy ñi nga xam ne mooy taxawal li nga xam ne mooy dawlatul Bulus ak ñi nga xam ne mooy Kirdi yi. Su boobaa nag réew mi nga xam ne mooy Iran day xaw a néew doole. Ñoom loolu lañ ci jublu woon. Su boobaa rek ñi nga xam ne ñooy Bulus yi, ñoom buñ leen di jox it, fi ñu leen di jox mooy côté fi nga xam ne mooy Hormuz bi, nga xam ne menace bi nekkoon foofu léegi dootu fa nekkati, ndax ñoom bu boobaa buñ leen koy jox it dañ leen di tegal ay sart, kenn du ko tëj ci dara, wala ñu jën ñu ne dañ fay def base wala def nangam. Nga xam ne Amérique ñoom loolu lañ nasuroon, ndax foofu nga xam ne mooy ñetti bunt yi dafa doon bunt yi stratégie ci àdduna bi. Waaw, te yépp ci loxo julli ñi la nekk, mooy fi nga xam ne mooy Hormuz ak Babul Mandeb ak canal de Suez. Yooyu yëpp dafa doon muy fi nekk ci Iran ak fi nekk ci Yaman ak fi nekk ci Égypte.
Nga xam ne yooyu yëpp ay barab la yoo xam ne buñ ko xasee ba tëj, mooy commerce mondial bi, maanaam économie mondiale bi moom daf koy daal di yëg, daf koy daal di yëg. Te kon bu boobaa sax mooy économie mondiale bi daanu na, day daanu complètement. Ñoom lu mel noonu nag moo tax ñu bëggoon a xaaj fi nga xam ne mooy Iran. Yéene jooju la ñu amoon, daaneel régime bi, xaaj réew ma ñett ngir mu néew doole. Loolu niñ ko defoon ci Russie ngir bi ñu toj Union soviétique, loolu lañ jublu woon. Russie it attaque bu mujj bi biñ ko koy programme it, loolu lañ jublu woon, mooy xaaj réew ma juróomi xaaj. Kon nga gis ne Yàlla dogal na échec nañ fee ca Russie, échec nañ tamit fii ci Iran, waaye nag ñu bañ a naagu. Moo tax Netanyahu saa yu jugee lan lay teg? Mooy liñ bëgg mooy daaneel régime bi, di soññi waa Iran naan leen jug leen ngeen manifester, daaneel seen régime bi fa nekk. Waaye mujj gi sens contraire moom moo am. Mujj gi sax waa Iran ñoom dañoo jug ngir bootu ñoom ñëpp ci ginnaaw arme bi, di leen dooleel, nekk ak ñoom. Waaye yemuñ ci, dem sax ba far commerçant yi nga xam ne ñëpp dañoo ne ca biir réew ma ne léegi nag na mboolem commerçant yëpp yombal dund bi, wàññi njëg yi, ndaxte population bi ñëpp mën cee gis seen bopp, mën a am lu ñu dunde ci jamono bi nga xam ne dañoo nekk ci jamonoy guerre, ngir mboolem réew mépp mën a ne ci jàmm. Loolu nag bi mu amee nag, waaye population bi ne kon li ñuy delloowaat lii nga xam ne teraanga la yu ñu leen defal, mooy ñoom population bi nañ jugal seen bopp. Képp kun am ci yow ab doute, nan la surveiller, xool ba xam yow nan nga nekk ci sa kër. Ci lañ daaneele docteur boobu noonu, daaneel ci ñu bëri. Jóg nag ànd doog arme bi ak police bi di leen dooleel ci wàllu kaaraange gi ak wàllu surveillance bi, ba ci lañ daaneele mboolem daanaka agent Mossad yi nga xam ne nekkoon nañ fa. Loolu bokk na ci li tax ñu daane leen. Kon nga xam ne Iran pexe mi ñu leen doon pexeel, Yàlla suñu borom moo ko namut, waaye réew mun ko mës a def daaneel nañ ko. Kon nag lu toll nii buñ ko defee ba noppi, rey ci seen kilifa yi lu mat 20 ak lu teg ci ay général, loolu kun ko def da ngay paralysé. Lañ nasaroon mooy bu loolu bu réussité, buñ noppee rey Muxsitu Axlaa bi, rey président bi, rey président assemblée nationale bi, rey ñëpp. Yàlla suñu borom nag gàntal lépp, ndaxte ba ci ki nga xam ne moo yor ministre des affaires étrangères bi, programme woon nañ ko ngir bëgg koo rey, Yàlla moo ko ci muccal. Nga gis ne biñ ne Syrie it, li tax ñu daaneel ko mooy Syrie kenn 2007 dañoo nekkoon ci programme nucléaire. Moo tax Syrie 2007 ci lañ bombardé seen installation nucléaire yi nga xam ne doon nañ ko fa def, te bokk na ci ñi leen doon jàppale muy Corée du Nord, ci lañ ko bombardé. Looloo tax ñu fexe indi fa complété ngir daaneel Bashar, di wax wax ju ñaaw jëmee ko ci Bashar. Waaye ku ne gis na ne Bashar moom moo tane kii fa nekk nii di Mohamed Jolani mii fa nekk jamono bi. Bashar Assad mi ñu fa jëlee nii moo ko tane, moo ko tane fop. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne liñ bëgg mooy yi doonoon, ndaxte Mohamed dëggal Jolaani mii fa nekk moom day américains yi tegoon nañ ci taabal ji lu mat 10 millions d'euros ne ku ko rey ñu jox la ko. Kon bu ñu demaatee tey bay ànd ak moom, kon xam ngeen ne yaa quelque chose, am na lu xew. Kon ñoom li ñu jublu lépp rek mooy daaneel mboolem état islamique bu fi nekk, mboolem réewum l'islam moo xam ne am na doole ñu daaneel ko, teg fa nag ñi nga xam ne ñoom ci seeni bëgg-bëgg rek la ñu nekk. Bu boobaa kenn du wax, kenn du def dara. Loolu lañ def Émirats, moom lañ def ci réew yi nga xam ne yépp ay buur ñoo fa nekk. Réew royaume yi ngay gis nii yépp loolu lañ fa def. Bu dee fii nga xam ne nag mooy Égypte, ñoom biñ gisee ne Mohamed Morsi jox na bopp waa Palestine, ci lañ ko complété. Lii ñu doon tante ci biir Iran, dañ koo tante foofu ci Égypte, réussite ko. Ndax boobu mbooloo mi nekkuñu fa woon, waaye dañ doon montage ay vidéo di wane ne mbooloo fa daje, mbooloo ba far mbooloo jékki-jékki ñëw, ñu tëb tëb ne dañ koy daaneel. Fekk booba ñu ne tout def tout pour daaneel Mohamed Morsi, ca lañ ko daaneel, teg fa Abdou Fattah Sisi mi. Abdou Fattah Sisi mi 1994 mi ngi nekkoon ci Mossad bii nga xam ne moo nekk foofu Iran bombardé woon. Am na photo boo xam ne ma ngi fa taxaw ak ensemble Mossad yi, daal di koy photo wu 1994, moom Abdou Fattah Sisi mi. Kon kooku du neex a setal ci dara. Kon nga xam ne jamono boobu moom ñu ngi koy programmé, ndax liñ bëgg suñ ne prix rek mu daal di mën a am, ñu daaneel mbooleem dawla yi nga xam ne nekkoon nañ foofu yëpp te doonoon menace ci ñoom. Su boobaa lekk nañ Syrie, lekk Liban, jël ci Misra, jël ci Turquie, jël ci Iraq, jël ci fi nga xam ne mooy Iran, jël Arabie Saoudite yëpp, jël Ordon, mooy Abdoulaye Sani moo fa nekk, moom it dañ koy daaneel, jël nguur ga, jël fi nga xam ne mooy ci Oman, bàyyi fa nga xam ne ñoom liñ programme yi fenn dong la ñu bàyyi Mooy Yaman la ñuy bàyyi ak tuuti ci Oman, waaye ba Émirats sax yooyu yëpp dañ koy jël foofu yëpp ñu dëkkale ko ay yahud. Loolu moo doonoon seen yéene, waaye Yàlla sun borom nag nasaxala gun na ko pour l'instant. Waaw, lay xewaat ca kanam nag Yàlla xam, waaye lu mën a xew te mën a am daal, yéene yii ñu am ngir bëggoon koo jaarale ci Iran ngir daane nizaam bi fa nekk, Yàlla sun borom def na échec am na. Yàlla nañ ci gën a échec te Yàlla buñ ci am ndam mukk. Moo tax kon réew ma lañ ci yéene woon mooy def fa dawlatu Blues ak ñi nga xam ne mooy Kurdi yi, loolu lañ yéene woon. Yàlla suñu borom nag nasaxal na ko. Léegi nag li tax nag ñu daw def tout dem ci négociation yi mooy ñoom ñoo sooke woon seenub guerre, waaye ñoom ñoo ci perte. Iran nag lii lañ ko programmé woon, Yàlla dogal na Iran ci seenu góorgóorlu ak ndimbalal sunu borom tax na ba lii ñu leen nësaraloon bëggoon leen ko lépp échec na, échec na. Iran nag kon léegi lan la ci gañe? Mooy Iran tëjal nañ ko ay jaww yi nga xam ne yépp ñoom la kii, rawatina bu Ordon, tëjal nañ ko seeni jaww ne ko sa avion du fi jaar. Kon Iran guerre na guerre bi ba gañe guerre bi te yëkkatiwul benn avion jëm ci biir Israël. Lan la jëfandikoo? Mooy ñi nga xam ne mooy drone yi ak missile yi ak armée bi nekk ci biir géej gi ci congam mu njëkk ma mu cong moom bi mu riposté wu. Te biñ ne bëreet ñu def leen loolu, ñëpp dañ koo médiatiser, ñëpp di ci wax Iran nisaam bi dana daanu, dana daanu, dana daanu. Ba biñ jàppee ne ñoom dóor boobu ñu dóor, dóor bu dal la te ku kaaw la, kon liñ bëgg dana am, ci lañ doog a tàmbali ne dañuy daane régime ba fa nekk. Netanyahu wax ko, Trump it wax ko. Biñ demee ba gis ne échec a ngi tàmbalee am, ñu tàmbalee delluwaat ne jógunu ngir daaneel nizaam ba fa nekk, waaye dañoo bëgg rek dindi seen wàllu arme, seen arme nucléaire bi moom lañ bëgg a fexe léegi nuñ ko dindi. Kon xam nañ ne léegi échec na, ñu ne léegi arme nucléaire bi moom lañ bëgg a dindi. Kii nga xam ne mooy États-Unis bëgg naa dugg ci guerre bi, xamul nu mu ciy duggee ndax menaces yi taxaw ci moom. Ñu bëri xamul ne Russie mi ngi doon séeréer bu am solo ci suuf te ñu bëri bàyyiwuñ ko xel. Siin moom it dana ca lëjji. Corée du Nord moom it mi ngi taxawoon moom di xool. Bi mu demee ba gis ne nag lii fa mu jëm nangam, ci ne la nag kon man danaa jël ay nucléaire jox ko ñi nga xam ne ñooy Iran. Loolu bokk na ci menace bi nga xam ne moo tax moo gën a tiital Amérique. Mu gis ne kon lii fa mu jëm baaxul, te tournée bii fañ jëm mooy moom Amérique bombardé bi mu ko bombardé la réew yi yëpp taxaw waxe noonu. Bi mu jugee ne day bombardé, te bombardement boobu sax mujjul réussite, dafa échec. Échec na te xam na ne échec na, te Iran moom neewoon na ko boo ak loo mën a def lu mu néew néew damay fayu. Moo tax bi nga xam ne Masoud Pezeshkian génn na, Iranien yëpp taxaw naan ko dañuy fayu, dañuy fayu, dañuy fayu. Ñoom it looloo waral ñu génn ñoom encore attaqué base bi nga xam ne moo nekk Hira, moo nekk fee nga xam ne mooy Qatar. Ci lañ ko bombardé. Biñ bombardé it, li ci gën a yéeme nag, am lu bari loo xam ne feeñaan na ci, mooy naar yi. Biñ defee lii Iran, ñoom ñëpp dañ ne pat, kenn waxu ci dara. Waaye Iran démb bi muy bombardé base bi nga xam ne moo nekk ci Qatar, ñoom ñëpp mel ne maanaam seko yi war na royo ngal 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 ba ci Mahmoud Abbas sax si astafirullah la si li ma bëgg a wax sax mun ma ko wax. Maanaam daal mbir yi da ngay xam ne daal lawatina Ligue arabe ñëpp jug, kon nga xam ne ñii ñoom Israël am na fu mu leen téye. Kon loolu réew mucc na ci àdduna bi war nga cee jàngat ci Israël, di bañ ñu am benn donnée personnel ci yow, ndax ñoom seen dara baaxul te fi ñu lay téye dafay yéeme di la ko santaase. Kon loolu ku ne war na ko wattandiku. Iran nag dañoo xam loolu, moo tax ñu teel seen bopp lépp. Te Iran lii nag dana ko gën a dimbale, ndax lu mel nii lépp mi ngi nekkoon ci biirum réewam di nelaw te bàyyiwu ko woon xel. Bi liy xewee nag ci la découvrir li xew lépp ba kii ba sànq nii sax gis naa ñu bëri ñoo xam ne it dañ doon liggéeyal Mossad, Iran da leen a traqué waat, jàpp leen ci ay explosion yu doon def ci oto yi. Mooy seen kilifa yooyu ñu doon jël benn bombe def ko ci oto bi nga dugg mu explosé. Ñu bëri jàpp nañ leen ci. Te it nga xam ne ak explosion ciblée yi nga xam ne mi ngi doon am ci kër yi, nga xam ne loolu lépp ñoom dañ koo tegoon jàpp ne moom réussir nañ liñ bëgg. Te loolu lépp bu lii bu amutoon Iran du ko xam. Bés day ñëw rek ñu liquidé ko lépp fare boor. Loolu ñu programme woon nag la Yàlla sunu borom nasaxal esegal ko. Moo tax nag ñoom nag Iran toogul fi mu toll di leen bombardé ba seen réew ma ñëpp di gàddaay. Réew mi gàddaay googu ñu tàmbalee gàddaay nag bokk na ci li nga xam ne nag dafa tiital israéliens yi. Moo tax am na benn borom xam-xam boo xam ne it ci ñooñu la bokk, ci dafa génn daal di def benn kii ci Israël. Mu ne réewum Israël ñoom ñi ngi doon 7 millions juifs yi, mu ne 7 millions lañ. 7 millions yooyu ñoo nekk Israël, te 7 millions yooyu ñi ci bëri Ñenn ñi ñi ngi dëkk fi nga xam ne mooy Russie, ñenn ñi nga xam ñoom ñëpp daal amu ci kenn koo xam ne benn nationalité nga yor. Kenn ku ci nekk yam na nationalité boo yor. Ñi nga xam ne Russie lañ dëkkoon dañoo wàccoon réew ma ñëw. Moo tax bi guerre bi tàmbalee, ñu bëri biñ jógee waatee fii di dem, waa Russie ñu bëri ne duñ fa dugg. Lu mel noonu ko sababoon. Nee na am na ci ñoo xam ne 7 millions yi, ñenn ñi ay Russiens lañ. Nee na bu dee li nga xam ne mooy maanaam 700 000 ñoo xam ne ñëpp ay Américain lañ. Ñoom tamit Amérique nee na leen ca ncoong mu njëgu na leen dañu ñibbisi ba seen congrès bi doon nañ ko wote ngir ñëpp mën a dëpp. Waaye nee na 2 millions yi ñooy jullit ñi. Kon nga xam ne te nee na réew ma daanaka genn wàll gi daw nañ, muy genn wàll gi daw nañ, muy 25 000 yoo xam ne yëpp maanaam daw nañ pour génn. Te it ñu bëree bëri ñi ngi daw di génn foofu nga xam ne mooy Israël. Te buñ fa génnee nag mooy dafa wane mu ne lii nag day wane ne moom maanaam état Israël moom daanu na ba noppi. Waaw, daanu na ba noppi. Kon nga xam ne loolu lépp ay mbir la, muy état yahudi moom daanu na. Te ñooñu buñ xasee ba daanu mooy lii nga xam ne lépp moom la fi nazisme yi ne woon, lii moom day daal di naax saay. Te xam nañ ne liñ ci fere woon lépp mi ngi tàmbalee jeex. Ne loolu bokk kon loolu nag mu ne nañ ko bàyyi xel te yàggatu dara danañ xam ne état yahudi daanu na. Te bu guerre bi kii ña fa nekk ñëpp dañuy xam ne ñoom chaque jour ci menace lañu ne, te loolu du gën, ñoom ñëpp dañuy daw génn réew. Te ne li ñuy daw di génn réew mi yëpp yi teewul moom nazisme ya fa nekk nga xam ne ñoom seen affaire, seen projet boobu ñu nekk moom moo leen yitteel, danañ def tout pour jéem a téye nit ñi ba bu kenn génn, ba kenn bañ a génn réew mi. Nee na ñoom yooyu mooy seen yitte, waaye nag nañ xam ne seen dawla bi daanu na. Moo tax fii mu ne nii ku xippi say bët di xool di nga xam ne bëri na fu ñu jëmee woon àdduna bi, Yàlla suñu borom mi ngi esegal. Moo tax nit ñi dañuy programmer di nos seeni pexe di teg, Yàlla di programmer programme am, te ku ne xam ne ne nit ñi ñooy échec, waaye bu suñu borom du échec. Buñ ko toppee dana gën a gudd, te gudd na ba noppi sax. Waaye daal li ci laxasu woon dafa bëri lool. Waaye nag li ma ciy door rek mooy Iran moom moo ci gañe, ndax benn gañe na militairement te deful benn test, ay missile la jëfandikoo, ba tax na Iran fii mu ne nii indiwaat na ci àdduna bi beneen xar kanam. Ba ci boo demee fi nga xam ne mooy Japon, jamono bii may waxe ñoom ñi ngi def ay entraînement di yeesalaat seen missile yi di xool. Xam ne Turquie ñoom it nee nañ danañ focus, moom sax kii moo ko wax, Recep Tayyip Erdogan mi ngi soññi Turquie yi ne leen nañ focus gaaw ci liggéey ay missile balistique. Waaw, te fii mu ne moom Iran lim ciy gañe mooy bépp arme boo xam ne Iran joxoon na ko nit jaay ko ko, kooku dana ci gën a bàyyiwaat xel, te ñëpp danañ wutiwaat Iran ngir xam ne armam baax na te normal na, te lu mu leen ko jaay danañ ko jënd. États-Unis nag perte na ci muy li ñuy wax F-35. Turquie am nañ F-35 doon ko ci takk, doon ko ci maanaam Turquie bëggoon F-35 yi ñu takk ci biiram ba doon ko ci santas ngir mu nangu Suède dugg OTAN. Muy doog a mën a am F-35. Israël naan du am, du ko am. Israël nga xam ne comme ne dana am daan mu Amérique jox ko, comme ne du am Amérique du ko jox. Loolu nag marché boobu moom daanu na, muy F-35 yi gis nañ ne fii mu ne nii moom usine bi moom mi ngi tàmbali daanu jëm suuf, ndaxte F-35 lañ doon coow ba àdduna bépp di ko wut di ko bëgg. Waaye fii mu ne nii li ci Turquie, li ci Iran def, Iran mooy réew mi njëkk a daaneel F-35. Iran nag daaneel nañ ci juróom ci li ñuy wax, ci juróom yi nga xam ne dañ na woon sax ëpp na ko, waaye nag li nga xam ne moom lañ ci reconnaître daal nangu ne moom daaneel nañ ko mooy juróomi F-35 yoo xam ne Iran daaneel na ko. Te xam naa sax dañ koy nëbb, waaye Iran lim daaneel ëpp na loolu. Loolu nag bokk na ci li daaneel marché bi ba nga xam ne F-35 yi moom niñ ko doon coowee ci àdduna bi mën naa ne amatul. Kon Iran dana ci gañewaat 100% ni mu gañe woon ci drone yi ci fii nga xam ne ci lañ génne ci guerru Turquie, ci guerru Russie bi, noonu la gañewaate tey ci wàllu dooleem ci bépp fànn. Te Iran it bu jugee ci lii dana ci jëlewaat beneen leçon boo xam ne dina gën a baral liggéeyam, ci gën a dooleel ay misilam, ci gën koo defar mu gën a xor, ndax misil yi mu doon jëfandikoo yépp bokk na ci yi nga xam ne ñoom la mujjee jëfandikoo, yooyu mi ngi ko defaroon 2003, te yooyu la ñuy coow, te yooyu ma ngi ko defaroon 2003. Léegi après 2003 ba 2025 bii ñu ne, kon yi nga xam ne ñoom ñoo mujj génn, kon yooyu bu ko demee ba koy utiliser nan lay demee? Moo tax ñoom wax nañ ne li ñu am ci arme ak yi gën a garaaw jëfandikoo wuñ ci dara, te ñoom nee nañ am nañ missile yu gën a garaaw arme nucléaire. Kon loolu su ko Iran bu defee lii waxle, kon war nañ koo mën a gëm. Kon nag lees ci mën a jàngate bëri na, te arab yi it fii mu ne nii danañ amaat beneen position ak beneen taxawaay ci Iran.
Te danañ gën a xam ne Iran mii kat du gone kenn, te danañ gën a xam ne Iran ndeke moom mën naa sécurité sax li nga xam ne mooy sarxul awsat bi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Te it Amérique xam na ne lii bu continuer moom day daanu, ndax Iran bu bombardé baasam yépp ba noppi tëj fi nga xam ne mooy Hormuz, bu boobaa nag moom commerce mondial bi léppay bloqué wu, te bu boobaa Russie moo ciy gañe, pétrole am mooy gën a jóg, yeneen réew yi ñooy gën a jógle. Te bu boobaa li Européens yi doon bañ mooy danañ jugewaat foofa demaat ci Russie di jënd ji, te bu boobaa Amérique pétrole bi mu waroon am amu ci dara, da koy jeexal, ndaxte fi pétrole am doon jóge léegi Iran fatt na ko, kon léegi dootul amati dara. Moo tax Amérique teg pression ci kaw Netanyahu ne na sësal fa am. Moo tax waa Iran ñi ngi feetu ci ndam li nga xam ne Yàlla defal na leen ko, waaye yàlla na leen Yàlla sàmm, yàlla na leen Yàlla doole te gën leen defal tawfiix. Li ci aju ci guerre bii amoon nii dafa bëri te yaatu, te fii mu ne nii wanewaat na beneen xar kanam ci àdduna bi. Waaye nag fii mu ne nii li nga xam ne man sama xel nag daj na ko mooy comme boo xefee danañ dem tuuti ñu tàmbali naan tegaan nañ sanction, teg nañ ci missile Iran yi sanction, teg nañ ci ku jënd matériel ci Iran nangam. Ndax Amérique xam na ne loolu bu amee moom marché am dootul baaxati na war a baaxe, ndax dañuy defar arme yu bëri, taal ay guerre ngir jaay seeni arme, bu jeexee ñu kiyaat nañ def Européens yi def ko ñeneen ak ñeneen. Léegi tey boo xefee ñu tàmbali teg ay sanction naan Iran teg nañ ko sanction bii ci missile mi, teg nañ sanction bii ci nangalam yi, nañ ko def woon ca drone am yi, ne léegi drone Iran yi teg nañ ci sanction, ku ko jënd danañ la sanctionné. Kon yooyu yëpp ay pexe la yoo xam ne mi ngi ci sunu kanam. Waaye nag yàlla na Yàlla sàmm Iran, aar leen, sàmm jullit ñëpp te aar leen te musal leen ci pexem soxyooni yi. Yàlla na leen Yàlla toroxal, yàlla na Yàlla daaneel seen lépp, yàlla nañ fi jóge daanu ba faw. Barke alxuraan, barke Seexu Xadim. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di dellu di waxaat rek yéen mbokk yi, ngeen di abonné tey like vidéo yi, ndax loolu te di ko partagé dana bokk ci liy gën a dooleel seen bi, te bëgg nañ ñëpp mën cee jariñu. Jërë ngeen jëf, wasalaam.